Jërëjëf Khadim. Alors Momo.
Oui.
Finalement sa candidature confirmée.
Waaw, man dama jàpp ne ñun Sénégal, sunu digganteeg Macky Sall, lenn rek la ñu seq ak moom, mooy lijjanti lu jëm ci ay mise en accusation, mandat d'arrêt international. Ñun yooyu lañ seq ak moom, mais sequñu ak moom ay soutien pour une candidature ca fa nga xam ne fa la bëgg a dem. Parce que dama jàpp ne réew mu nekk war ngaa mën a tiitaroo sa doomu réew dem am fu mu àgg ci àdduna bi normalement. Léegi bu fekkee ne tey réew mu ne kii sa doomu réew, mën nga def sacrifice bu nekk ngir mu jot ci yenn yi, parce que jàpp nga ne sa doomu réew la. Bu fekkee ne Macky Sall moom, ñun Sénégal danger lañ gis ci moom mu accéder fu mel ni Organisation des Nations Unies, loolu dafay expliquer moom xëy na jikkoom ju bon wala doxalinam bu bon bu nit ñi xam ci moom. Parce que nga nekk président de la République ci réew, waxuma la ak li nga fi bàyyi ci musiba, li nga fi bàyyi ci musiba ci doxalin pendant 12 ans, mu nekk une catastrophe boo xam ne dund nañ ko fi. Waxuñu ci bakkan yi fi rot, waxuñu ci nit ñi nga àndaloon ñuy luubal alalu réew mi, waxuñu ci suufu réew mi ak leneen la leen loo pàccoo. Nga dem ba jóge fi, mais ngay wut ay pexe te ñun ñu teg ci suñu bët. Mooy Macky Sall, saa bu xëyee benn objectif la am, mooy naka lay def pour déstabiliser ce pays. Kooku saa boo xëyee da nga koy ñaanal mu xëy di gën a néew doole, parce que bu yoree doole du la arrange. Xëy na bu doon keneen, bu doon beneen doomu Sénégal, mais yàggul récemment Banque africaine de développement. Bi ñuy jub élection yi ak Amadou Hott. Pourtant il est de l'APR, àndoon ak Macky Sall. Pourtant dañoo soutenir sa candidature sans que mu poser problème. Loolu mooy wane ne kon ñun amuñu problème yooyu. Waaye léegi lan moo tax quand il s'agit de Macky Sall muy poser problème? Jikko ju bon la. Tey bu fekkee ne tey beneen doomu Sénégal mën na dem laaj leneen, ñëpp taxaw ne ah, moom de war na see mën a jot, parce que am nañ yaakaar ne bu si jotee c'est une fierté pour nous. Yow nga nekk doomu Sénégal te sénégalais yi seen xel dalul ci yow. Yow Maroc gee nga nekk rek, pexe bu ne yaa ngi koy teg, loo mën yaa ngi koy def, parce que Macky Sall, il faut que ñu comprendre luy objectif am. Macky Sall lu mu am ci àdduna lu dul ma dama lay wax scénario boo xam ne ñoom loolu mooy seen rêve. Scénario bi mooy dëkk bi metti, nit ñi sonn, duñ am lu ñu lekk, duñ am lu ñu naan, ñu sonn naan réccu nañu Macky Sall kat, bu ñu yëgoon duñ la fi jëlee. Maanaam ñoom scénario yooyu la ñuy rêvé. Moo tax nga ci gis koo xam ne dafa naan lépp lu mu mën a def pour régime bi échouer dama koy def. Leur plus grand rêve mooy gis régime bi mu échoué. Waa léegi koo xam ne bëgg na régime bi échoué, naka lañ koy demee di soutenir pour que mu mën a accéder ca Organisation des Nations Unies? Sénégal warut soutenir loolu. Léegi li tax débat bi posé wu mooy président Bassirou Diomaye Faye moom moo déplacé wu, je pense, dem Congo toog ak le président. Bi ñu paree, bi ñu def compte rendu bi, ñoom ci seen réew, ñun suñu réew fii traité wuñ ko noonu, waxuñu ci loolu, waaye ñoom ci seen réew ci compte rendu bi ñu xam le ni le président dafa wax ak président Bassirou Diomaye Faye ci lu jëm ci candidature Macky Sall ca Organisation des Nations Unies. Nañu suivre bu baax évolution bi. Bis boobu dañ ci doon wax ne loolu ci ordre du jour bi la bokk, donte ñun fii bi président ñibbisee au Sénégal, kenn déggul fenn fu ñu waxee ci mbiru Macky Sall ak Organisation des Nations Unies. Mais bi ci compte rendu bi foofu dañoo wax ne waxtaanee nañ ko, waxtaanee nañ ko nag, ndax Bassirou Diomaye Faye da see ànd ak àndu si loolu, waxuñu ko. En tout cas bokk na ci point yi nga xamante ne nii Bassirou Diomaye Faye wax na ko ak l'autre président. Bi ñu ñibbisee loolu génn ci presse bi, ñenn ñi wax si société civile bi, Guy Marius Sagna, ñenn ñi génn wax si nit ñu jot ci. Mais dafa am bokk ci conditions yi Macky Sall teg pour bokk, mooy il faut que Sénégal soutenir ko, il faut que Union africaine dajaloo soutenir ko ngir mu mën a nekk candidat, parce que ñaari conditions yi la jàpp ne bu dajaloo moo koy permettre mu mën a am ndam. Te man ma jàpp ne Sénégal bu soutenir Macky Sall, comme ni ma ko waxee keroog bi ñu ko fi waxtaanee, mooy insulter la mémoire des martyrs de la démocratie, comme on d'ailleurs ñoom ni ñu amee habitude di ko defee, di leen traiter de bandit ay yu kenn xamul ci nit ñoo xam ne génn nañu àdduna. Mais c'est encore une fois ci beneen camp bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wax waxi martyrs de la démocratie, soutenir Macky Sall mooy signifier insulter mémoire ñu ñàkk seen bakkan démb ak bërki démb te Macky Sall rey leen, ci loo xam ne répression la bu mu teg ci kaw nit ñi, ci loo xamante ne nii bëgg a téye nguur, téye pouvoir moo ko poussé si muy lor ay doomi jàmbur. Waaye ñun suñu rapport ak Macky Sall du Lancer mandat d'arrêt international pour que mu ñëw fii, moom wax ñu lan la ñu yebee ba toog ci nguur, rey ay doomu jàmbur, di teg lu ko neex ci kaw opposants yi, di tànn kuy bokk élection ak ku dul bokk élection, di tànn ndax élection day am wala du am. Ñun loolu lañ seeq ak Macky Sall, mais amuñu ak moom rapportu ay Organisation des Nations Unies ak dama faa bëgg a dem ak nañ ma soutenir. Mën na am lobby, parce que xam nañ ni mu daan demee en Afrique ak yenn président marionnette yi nga xam ne ñoom am nañ seen ay syndicat wu bopp yoo xam ne mën nañ dajaloo, xam nañ seen ay intérêt, te bu jotee mën nañ ko sàmmal seen bopp. Mais quant à le Sénégal, en tout cas reste à savoir lan moo nekk la position du Sénégal par rapport à ça, parce que ba jusqu'ici xamuñu ko. Liñ ci jot a am lu ñuy foraatu la ci lu Madiambal di bind, ci lu presse beneen dëkk di bind, mais amuñu ci une position officielle ci président de la République. Maa ngi koy rappelé sànq, xëy na bu bis bu amee courage yu génn jàkkaarloog Sénégalais, dinañ ko laaj mu tontu ñu si lan mooy sa position de manière claire, parce que Bassirou Diomaye Faye li mu ñu war a leeral dafa bëri.
À ton avis, c'est pas clair? Barki Dembo Ndiaye Mimi am na ko mu dàkk ci coalition bi parce que tout simplement dafa jàpp ne dañoo war a soutenir li nga xamante ne mooy la candidature.
Ah, bu dee ko soutenir ñu dàq.
Kan la, Bougar Diouf?
Non, attends.
Wala bokk la Bougar?
Bougar même.
Non, attends, Attends, est-ce que non, attends, Bougar dafa doon clash Ousmane Sonko wala dañ ko dàq parce que dafa doon wax ne nañ soutenir candidature Macky Sall?
Dafa doon wax ne nañ daa def point de presse.
Ah, daa def point de presse ni dañ soutenir. Da ko njëkk a wax. Ñu mettre ko en garde.
Waaw.
Mu def point de presse. Ca ngoon nga leen ko dàq.
Waaw, léegi.
Ah, bi muy wax Ousmane Sonko di ko clash kay, wër na plateau yëpp te kenn dàq ko.
Waaw, wër na Fenn kenn dàq ko woon. Wax dëgg Yàlla, man daal mbir mi li gën a leer nabu mooy président Bassirou Diomaye Faye, bu fekkee ne Sénégal am na position bu claire, na ko génn leeral. Mooy ñun souteniruñu ki nga xam ne mooy Macky Sall, te ñun waruñu limité aussi loolu. Mooy actuellement saa yi ñun dañoo gaaw a fàtte quoi. Gars yi parfois dañuy dem ba benn moment, c'est comme si Sénégalais dañoo fàtte reddition des comptes. Fàttewuñu ko de, dañoo dem kay ba seen doxalin, ni ko premier ministre waxee keroog, amuñu si yaakaar, ñu toog di leen xool.
Ñuy seetaan.
Mbirub justice pour les martyrs bàyyiwuñ ko, fàttewuñ ko. Bu leen jàpp ne dafa jàll, kenn dootu ci waxati. Dañoo dem ba amatuñ yaakaar si yéen, ñu toog di leen xool. Mais ñun débat yi ñu war a poser actuellement ci biir réew mi mooy naka la ñuy def ba justice ñu mun ko rendre ñi nga xam ne ñoom ñooy martyrs yi, naka la ñuy def ba ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo doon luubal alalu réew mi ñu mën leen a topp, naka la ñuy def ba malfaiteur bu mel ne Macky Sall ñu mun ko lancer mandat d'arrêt international, topp ko ci réew mi, su mënee ñëw ci biir réew mi ñu àtte ko. Loolu lañ séq ak moom, mais nekkut ay rapportu ay candidature mag yu demee noonu.
Jërëjëf Momo, am na solo. Alors Ajaratu Mami, candidature président Macky Sall ca Nations Unies du la bett bu ñu ko confirmer, donte li jaaxal ñëpp mooy ndax ca Union africaine, président yi bi ñu paree, comme ni ko Ismaïla waxee, ndax def nañ visioconférence, ndax it Sénégal joxe na accord am pour soutenir la candidature de l'ancien chef d'État Macky Sall.
Macky Sall bu déposé candidature am ci ONU, Yàlla na jël ndaare, amiin yaa rabbal alamin, Yàlla na mujj ci liste bi, Yàlla candidature bi, Yàlla ba lu mu ci yaakaar yëpp Yàlla bu mu am, Yàlla na doon échec, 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 Yàlla na ko Yàlla def noonu man.